Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ndeysaan, da ngaa ñàkk ki ñaan et pourtant dafa mel ni Youssou Ndour nga gën a jege, parce que gis nañu la tout le temps yaa ngi këram wala lu ci bëri yaa ngi TFM, dañ fi nga fay nekk ci ngañ.
Booy bi dafa neex. Man musuma dem kër Youssou Ndour.
TFM.
Musuma dem kër Youssou Ndour.
TFM.
Youssou Ndour këram bi nekk Almadi laa dem ñaari yoon te maa ngi Ndiaga Ndour dafa daje woon. Ñi am ay affaires yu ñu doon waxtaanee, mu woo ñu daje foofu. Mais man musuma dem kër Youssou Ndour pour muy leer. Def naa barki démb sax benn affaire ci arena bi, parce que dama toog seetaan. Dama lay wax benn affaire, man aar laa gëm.
Ndeysaan.
Ma la koy wax mu leer nag, man aar laa gëm, ku dul foowe aar laa gëm, koo xam ne heure boo ñëwee yéegal niveau yi, loolu laa gëm. Youssou beneen affaire la. Tey Youssou, damay wax ni way soo doon football la, neel gagné na Ligue des champions, coupe d'Europe, waxal.
Coupe d'Europe.
Jël na ko.
Jël na ko.
Neel jël na coupe du monde.
Jël na coupe du monde.
Ah.
Waaw.
Day dugg sax Asie jël coupe ba, dugg Afrique jël coupe ba. Youssou utatul dara ci way. Xam nga Youssou lu mu dese? Ñi mu yàgg bëggal ay at, te heure bu génnee jàkkaarloom ñu wan ne ko tey lañ la gën a bëgg, tey lañ la gën a gëm. Dama xool barki démb arena ba, fekk bëggoon naa dem, mais ma am ay gan jour 30, jour le premier ma am ay gan ñii nekk sama kër, ñoom Khady, ñoom Aji, sama doom yi, ah Moustapha sama xarit bi ñëw sama kër ak soxnaam Rama. Munuma génn, moo tax ñëwuma. Mais ma gis Youssou na mu def arena ba. Man dem naa France, gis naa Bercy. Mais boo xoolee axe bi arena ba nekk, dem fa yombul. Boo jógee Kees, 30 wala 20 kilomètres, 35 kilomètres ngay daw. Dakar mën nga daw 20 kilomètres. Ki jógee Tëngéej mën na daw 10 kilomètres. Kër Ndiaye loo noonu. Mais nit ñi fexe nañ ba ñëw arena ba feesal ko, ba ñi duggul ñu ëpp ñu ñi dugg. Barki démb ma war a jouer benn spectacle Palais d'Or, benn restaurant bu bees la boo xam ne promo bi maa ko yor. May répété fi ma toog ak booy ñuy waxtaan, ma am inspiration, ma woo ay booy ci sama tëggkat yi ñu ñëw, ma créé benn affaire fi ma toog. Tey naa ko dugal, adduna bépp gis ko, naa ko dugal tey.
Ci Youssou Ndour.
Ci Youssou, par rapport ak arena bi ni mu ko def. Mais moom Youssou loolu lañ ko deseel, parce que aaram, carrière am yépp da ko def pour Sénégal, yóbbu image du Sénégal. C'est-à-dire bu ñu koy remercier, bu ko nit ñi gisee feneen, image du Sénégal la jël yóbbu ko fu ne ba ñëpp xam Sénégal. Te wanewu ci lu ñàkk fayda, wanewu ci lu ko nit di yebee, wanewu ci lu nit di yebee Sénégal. Youssou boo xoolee ah lu mu gën a bëgg te nit ñi xamuñu ko, moo Youssou Sénégal la bëgg, Youssou drapeau bi la bëgg. Li la koy wan mooy xoolal ni mu mel ci équipe nationale bi. Sénégal la ko bëgg, moom la bëgg. Xëy na peut-être loolu la ko Yàlla delloowaat, moo tax sénégalais yi mel niñ mel ci moom. Est-ce que yaa may comprendre? Liggéey na.
Macha Allah.
Tey nit bu commencé zéro, amoo dara, ngay liggéey di liggéey ba def télé, liggéey ba def rajo, loolu yemoo ci, ngay liggéeyloo ay nit yoo xamante ni tey xëy na boo leen bàyyi woon dinañ xëy bëgg a dépense, duñ dépense, ba pare di leen fay loo xamante ni bu weer dee ko faye ko, da nga xam ni ci kàttanu Yàlla amatoo benn problème. Te benn jëm boobu moo tax te ñooñu plus de presque ëpp nañ 100 personnes, ëpp nañ ko, mën nga ni sax ba 200 personnes yoo xamante ni moom lañ yaakaar. Mais attends, kooku Sénégal amee nañ ko njukkal.
Ndeysaan, très beau témoignage ah ci Youssou.
Non, damay wax tey man su ma soñoon am loolu. Man li may gis nii, damaa gëm ni man damaa war a liggéey ba am télé, moo tax ma sonn nii de liggéey ba am rajo, parce que ay jinne defuñu ko, jóge woon ci asamaan si wàcc def ko, ay nit ñoo ko def ak seen expérience, am xalaat, gëm seen bopp, liggéey ba am loolu. Ñi ko am man gënuñu ma, war naa mën a ñafe am ko. Loolu gëm-gëm la, soo ko amee Yàlla la ko may, soo ko ñàkkee xam ne amoo ko, mais am nga yéene bi, liggéey nga. Loolu laa gëm. Kon moom war nañ ko féliciter bu baax a baax. Li ma def nag, dama ko def benn affaire bu ndaw pour benn 10 minutes, wan ni Youssou Ndour ni ko war nañ la delloo njukkal. War nañ la rendre hommage. Mais def naa ci ay bagages. Comme da nga ni damaa dégg. Def naa ci ay bagages yoo boo ko déggee di nga yuuxu.
D'accord, alors ñu ngi koy
Youssou dafa way set. Xam nga Youssou moo way set.
Waaw.
Moo tax mu ne ko Youssou yaa fi njëkk a way set, yaa fi bëggal ñi fi njëkk a set sax tey. Ni ko Youssou yaa fi njëkk a way set sax.
Yaa fi béggal ñi fi njëkk a set sax tey. Dama nga xool vidéo boobu.
Vidéo baa ngi ci.
Tey dinaa ko dugal, maa ko def noonu.
Di ko dugal tey, d'accord. Merci beaucoup, Serigne Ngagne. En tout cas, li ñu jagleeloon ci waxtu bi jeex na. Ñu lay gërëm bu baax. Lan mooy doon say tàggatoo?
Sama tàggatoo mooy ñaanal réew mi. Ci élection yi ñu jëm, Yàlla def ci réew mi jàmm. Ni ko suñu maam, suñu sëriñ, maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daan wax, yàlla na Yàlla tàppe xool yi, yàlla na ko Yàlla def ci Sénégal. Sénégal jàmm rek ku jëkk, lu dul jàmm, jàmm ko gën. Ñu def ko ci fair play. Képp ko Yàlla sédd, nga xam ne sédd na la. Ku mu xañet, nga xam ne da laa bañ moo tax mu xañ la, mais li ma la defal moo gën ci yow. Di ñaan ci suñu milieu bu ñu nekk mu gën a yokk ba ñëpp bëgg a nekk ay artistes.
Amiin waay.
Mais ci cadre bu gën a rafet. Xam nga, bu ko ñëpp bëggee nekk rek, c'est parce que day neex, mais day rafet, mais day jaar yoon. Ñëpp am intention boobu mu baax. Xam nga, ba bu ëllëgee ñuy topp suñu ginnaaw, bu ñu dikkee duñ ñu jéppi. Di wax tamit ni yàkkamte amul solo, bëgg a feeñ ak feeñ bu bari ci aar amul solo, parce que nit ngi génn chaque jour ci télé bi, amaana da nga naan teg ñu gis la, dañ lay zappé, parce que dem nga ba soof nit ñi. Yàlla na ci Yàlla musal bépp artiste, musal ñu ci.
Amiin.
Mais am na koo xam ne da nga koo yàkkamtee gis, am na koo xam ne boo doon zappé ba gis ko, da ngay taxaw xool ko. Loolu nag am na lu koy maye. Kon nit ku nekk, artiste boo mënti nekk, foo mënti nekk, koo mënti doon, amul lu dul sa image. Sa image na la jaral lu ne, parce que sa image moo lay fay. Loolu laay mujjee wax. Di wax ni nag amul lu may wax nag man ba pare génn ci sama bopp. Lu may wax man ak wax bi may wax ak ñi koy dégg, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam. Kenn ku ci nekk war nga cee jàngee dara. Damay wax pour ñun, waxuma pour ñeneen, waxuma pour ñoom, wax pour ñun ñëpp. Kenn ku ci nekk booy def, nga xool li ngay def lan la, parce que loolu mooy suñu njariñ. Bu ñu xasee benn artiste, ñun ñëpp lañ xas. Souvent doo dégg sax ñu ne diw, da ngay dégg artiste comédien yi. Lii lii wala laa wala laa. Te loolu baaxul. Kon Yàlla nañu Yàlla defal sutura, Yàlla defal ñu jàmm. Yàlla mi nga xam ne lu mu teg loxo mu dem.
Amiin.
Yàlla na Yàlla teg loxo suñu mbir ak aar bi ñu nekk, Yàlla suturaal ñu ci ba liñ ci yéene ñu mën ko am ci jàmm.
Amiin, amiin.
Yow nag booy ba garaaw nga, ndax wax nga ay wax yu bëri yoo xam ne xaw ma foo ko déggee, man mosuma koo dégg. Vraiment, Yàlla na Yàlla defal sutura quoi. Booy bu doy waar nga quoi.
Amiin, jërëjëfati Serigne Ngagne. Donc ça a été un plaisir am ko tey ci sunu kër Feeling Dakar, di ko jaajëfal bu baax ci disponibilité bi, mais aussi remercier Doudou mi nekkoon ci cadrage bi ak Bamba mi réalisé émission bi. Jaa ngeen jëf, dig daje ci beneen jotaay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'info.